Maaleykum gars yi, bala maa wax ci Zeyna Ndour ak kii nga xamante si nii mooy Sadio Mané, dama rus, gàcce moo ma jàpp. Billaay wallaay wa taalaay. Xam ngeen lan moo tax ma rus? Xam ngeen lan moo tax ma rus? Xanaa yéen budul dara sax ngeen rus Sadio Mané. Sadio Mané nekkul ci yu ñàkk fayda yi. Kii di ñu bëggloo à chaque fois, di def lu ne pour équipe nationale, indil ñu Coupe d'Afrique, defaral ñu lu ne, mérito na leneen lu dul ngeen nekk ci internet bi di dugg si vie privée am. Barki alxuraan, lii dafa ñaaw, gàcce la. Man damaa rus. Sadio nekkul ci, génnee leen ko ci. Kii dafa am kilifa, déggal ay waajuram, am kilifa, déggal ay waajuram, am entourage bu baax, bokk fu baax. Kii du ko ñàkk fayda. Zeyna tamit Ndour tamit ku baax la, bokk fu baax. Ah, gis ngeen bu dara xewee Sénégal, bala ngeen di telli telli ak ku manti wax, yéen xaar leen Adamo rek. Adamo moom bu ngeen ko xaaree lépp leer ak lu manti doon, dee leen ma xaar. Man Zeyna Ndour, bu ko Sadio Mané takkoon, waxuma la Sadio Mané de, mais keneen, yaayam moom mooy njëkk a woo téléphone, message ma wala mu woo ma wax ma Zeyna nangam nangam nangam. Kooku c'est la famille. Yaayam sama xarit la, mamaam sama mama la, moom sama sœur la. Amul guddi, amul bëccëg. Duul yi ak fen yi ngeen war a bàyyi, lii dafa ñaaw. Def leen ko keneen ku dul Sadio Mané. Kii day liggéey pour Sénégal avancer, bégloo Sénégalais yi moo ko tax a jóg ak avancer réew mi. Yéen nag da ngeen di wër di duul ak yàq der, di bind lu amul, di dugal lu amul pour tarder Sénégal. Ki nekkul ci détail yi. Dama rus. Sadio Mané mérité na de plus que ça ngeen di def di dugg ci vie privée ak duul. Xanaa bu dul dëgg sax ak fen. Kon pour mu leer ci yéen ñëpp, dañuy duul guddi, di duul bëccëg, di fen ngoon, di fen bu nu naanee ataaye, dañuy duul rek, dara du ci dëgg, dara. Sadio ak Zeyna Ndour tous amu fa dara.